Ndax gis naa seen élan de solidarité. Bu ñu dëgmalee Tabaski beeg léegi, fu ne nit yónnee na fa dara. Yónnee nañ ma lu bëree bëri bëri ci ay gàtt, ma ciy sant Yàlla. Yónnee nañu lu bëree bëri bëri ci koppar, ma ciy gërëm Sénégalais yi. Bu ma jëlee rek misaal ci ku mel ni Serigne Abdou Mbacké, nga xam ne Sénégalais yëpp dañoo xam sama diggante ak moom, ba tax lu ñuy def dañ koy faral di jaare ci moom. Lu mat 12 gàtt jaar na ci loxoom, ak lu bëree bëri bëri ci ay enveloppe yoo xam ne yéen Sénégalais yéen a ko yëkkati teg ko ci loxoom, ne ko dañoo bëgg nga yéetal ñu ko Ousmane. Muy loo xam ne daf ma touché trop, ndax amaana ñàkkuma lu ma mën a jëndee xar, te ñu ko defit defuñu ko parce que waaye yéene gi ñu am ci ñun, cofeel gi ñu am ci ñun, yërmande gi ñu am ci ñun, moo tax ñu jël ab gàtt ne kii maa ko may Ousmane Sonko. Yal na leen ko Yàlla fay, yàlla nañ ko fekk déwén yu bëree bëree bëri ba ñu mën di continuer di ko defandee nii, ndax Sénégalais teranga la xam, Sénégalais séddoo la xam, Sénégalais bokk la xam, Sénégalais yërmande la xam. Te feetu Tabaski di feet boo xam ne feetu séddoo la, feetu teranga la, feetu bokk la, feetu yërmande la. Moo tax loolee nga xam ne jox ngeen ma ko, moo xam ci ay gàtt la, moo xam ci xaalis la, am na lu ma ci jël tuuti rek lu méngook li ma soxla man, la ca des nag ma séddoo kook Sénégalais yi, parce que loolu mooy li ñu xam ñun. Amaana ñoo xam ne yelloo nañ ko te nekk ci ay jafe-jafe, su dee sédd nañ ma man lu ëpp sama soxla, ma dellu séddoo kook Sénégalais yi. Loolu lañ ñu jàngal, ci loolu lañ ñu yore, loolu mooy suñu réew, te ngalaay bu ñu ko dara yàqal. Gàtt yooyu nag nga xam ne yónnee nañ ma ko, da cee am lu ma ci jël, lu ma leen wax mu méngoog sama soxla, te dinaa ci joxe benn misaal rek, ndax lu sori la ci man, lu tooyal sama xol la, mooy gàtt gi nekk sama gannaaw. Kii mbokk yi, li tax mu doon loo xam ne dafa sori ci man, gis ngeen gàtt gii ni mu mel, ni mu rafetee, gis ngeen ni mu toll. Kii sëñ Cheikh Saliou Mbacké, yal na ko Yàlla yokk wér gu yaram, yal nañ ko fi Yàlla bàyyi lu yàgg, yal na ko Yàlla yokk ko ci bépp fànn. Moo ma jagleel gàtt gii. Keroog bi ma sëñ Moustapha woowee, dama sëñ Cheikh nee na am na loo xam ne la koo jagleel, waaye gàttuk barkeelu la, te mu defoon ko nii daaw duguleet. Ma ne ko ah, loolu de neex na ma lool, waaye su ma sañoon na bàyyi man ma ñëw jëlsi ko, ma yónnee oto mu jëlsi ko. Mu ne ma déedéet, moo koy dawal, moo koy dugal ci oto andi ko ba sa biir kër. Moo tax gàtt gi am valeur symbolique bu am solo ci man, muy gàtt bi nga xam ne moom la ñu fas yéene barkeloo rek, ni ko sëñ bi waxee. Nii mu ko defee du gulleet, wax naa ko, ndax defaat na ko keroog bañ may agressé ci corniche ba, ba tax ma mujj nekk ci hôpital, tëdd fa ay fan doon faju. Dafa yónni sëñ Abu, jox ko enveloppe boo xam ne 1 million moo ci nekkoon, ne ko nee ko enveloppe bi ñaan la, ne ko téye. Xam naa li may wax nii sax bëggu ko, ndax bëggul ñuy wax ci jëfam. Muy woon it lu tooy sama xel, sama xol. Keroog bi may génn ci hôpital ba, ci enveloppe boobu laa sàkkee biñ ma defaree sama facture muy 700 et quelques mille, ma fayee ko ko. Kon maa ngi koy yokk ñaan, di ñaan Sénégalais ñu ñaanal ko ba lépp loo xam ne ay naalam lañ ak ay mbébét, yàlla na ko Yàlla yombalal. Ànd ak nag saa suñu gisee maag moom, su ma demee seeti ko, Bu ñu waxtaanee bu may dem dugal sama loxo ci, su may dugal sama loxo ci poche, mu ne ma sa loxo boobu de bu mu génn, ndax yow man maa war a sàkk di la jox, di la jàppale, waaye yow waroo yëkkati di ma jox. Kon jërëjëf Mbàkke, suñu xol sedd na. Noonee ñu ko seddalee, suñu xol seddee sëñ Abdou Mbàkke bi nga xam ne wax naa leen taxawaayam. Yeneen gàtt yi ngeen gis ni yépp ci loxoom la jaar moom it ba egsi ci man, ak ay koppar yoo xam ne jaar na ci loxoom egsi ci man. Suñu nit ñu baax ñooñu, Yàlla nañu fi Yàlla bàyyi. Naka noonu it yéene gi nga xam ne ba léegi sénégalais nga ko am ci ñun. Ma lim ci de lenn ci ay kilifa, ni ma ko waxee ci sëñ Abdou Mbacke sànq, mu noon ko wax ci ñeneen ak ñeneen. Noonu la amee it ci suñu kilifa, suñu sëriñ, suñu xarit, suñu wëlëre di sëñ Fallou Chouaïbou, sëñ Fallou Mbacke ibn sëñ Chouaïbou Mbacke, nga xam ne yéene bi ñu bari am ci ñun rek te yëgoowuñu ko, moom la am ci ñun, ba tax mu tànn ab gàtt goo xam ne gu mat lañ ko doyee la ci bés bu ni mel, gàtt goo xam ne moo ko yaral boppam, yafal ko ba mu mel ni mu mel, mu yónni ab ndaw ne ko ñëwal jël ko dem yéetal ma ko Ousmane Sonko. Yooyu di ay gestes yoo xam ne daf ñoo touché, ndax suñu kilifa yooyu yëpp ñu ñoo waroon di jël di dem di leen jox, ndax xam nañu seen njaboot ni mu toll, xam nañu seen charge ni mu toll. Koo ci gis rek li mu yor ci ay nit yu mu yor ci ay daara, li mu yor ci ay ndongo yu nekk ci biir ay daara te kenn génn ci dem sa yelwaan, ñoo leen di jox ndékki, añ, reer. Ñu waroon di comp ñun di leen jox, waaye ñu am yéene yu rafet yu mel noonu ci ñun, ba saa su dara amee ñu yëkkati seen alal wala yëkkati seen matériel daal ñu ciy xalaat, daal di teg ci loxo nit mu ñëw. Ñu jàpp ni nag loolu ëpp na ab gàtt gu ñuy may rek, waaye ab barke la goo xam ne ñu ngi koy teg suñu loxo, di ñaan Yàlla, Yàlla nangu ko, Yàlla sàmmal ñu leen, Yàlla wattul ñu leen, Yàlla may leen, yokk leen wér gu yaram la bàyyil ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne mënuma leen lim, ndax ku lim juum. Waaye léeg-léeg da ngay seppi rek joxe quelques exemples. Mbokk yi, Tabaski fet bu rëy a rëy la, waaye nag nañu fàttaliku lan mooy cosaan ba. Kenn ku ne bu demee ba tër xalam teg paaka, war naa xalaat lan mooy cosaanu Tabaski. Ñu war cee jëlit ay jàngat yu am solo. Sama àll ba nag soriwul, moo tax su ma juumee suñu nit ñu baax ñoo ñuy déglu ci rajo yi, mufassirun yu mag yooyu, ñoom Oustaz Alioune Sall, ñoom Serigne Iran Ndaw, ñoom Oustaz Taïb Socé, ñoom Oustaz Assane Sarr ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne ñooñu gën a xam téere bi, di ñu ko jàngal ay at ñu leen di déglu. Su ma juumee rek nañ ma gàgganti,